A baax moom Le Soleil national, wàllug li nga xam ne moom moo di bonne gestion bu collectivité territoriale. Jàppal ne nag Kabirou Mbodj, lu toll ci 95 at, moom itam ma ngay wane li nga xam ne moom moo di yoon wi.
Lu xew ci Libération?
Libération ak itam la ñuy lëñ bët ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Amar, ñu gën koo xam ci Baydi Amar, ci appartement bu immeuble Cristal ba nga xam ne moom la faatoo. Ñenn ci ay jegeñaale mi itam, doxalin wa nga xam ne amal nañu ko ca bés wa nga xam ne nag moom la daal di faatu. L'un d'eux lui a pris lu toll 17 millions de francs CFA ci jamono yi nga xam ne nag ñoo nga woon foofee néeg ba ñu nekkoon. Itam lenn ci ay sinébar yoo xamante ni daal nañ ko ci gis ci wàll wi. Moom ki nga xam ne moom moo di Beydi Amar, jàppal ne nag ci li nga xam ne moom moo di ay fan la waroon am lu toll ci 35 at. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Ca diwaan bu Kaffrine, jàppal ne benn soxna bu am ci lu tolloog 60 at ak soxnaam la ñu rek daal di agressé. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Libération. Ginnaaw Libération.
Page bu njëkk bu Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci bataille rangée diggante Taxawu ak itam ex Pastef. Mu mel ni itam une opposition qui se déchire face à Macky. Lu ni mel la rek daal di rek jukki, maanaam opposition bu féewalu nara jano ak ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Guerre bu gatsa guerre entre Pastef ak itam Taxawu, gatsa gatsa Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall, page 3 moo ko xaatim.
Les Échos.
Les Échos dikkaat na bu baax a baax ci retracé waat film d'agression yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye. Jàppal ne agression boobee mi ngi am ci 3 waxtu yu toftal 68 ci ay simili, maanaam 3 heures 18 minutes ci guddi. Moom Maïmouna Ndour Faye, ci yooyu jamono mi ngi doon jokkoo ak ki nga xam ne moom moo di ministre Abdoulaye Seydou Sow. Yéen kaay bi moom moo rek daal di xaatim lu ni mel.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam dossier woo xamante ni am na ko ci Conseil constitutionnel bu démb ak itam bu tey, l'âge de la sagesse. Lu ni mel la rek daal di jukki, tënk na ko itam ci lu toll ci juróomi poñ. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat faram fàcce lu ni mel, lu soxal itam wàllug ñàkkum kaaraange fii ci réew bu Sénégal. Lenn ci loo xamante ni itam jàpp na ne dañ ko créé mu ñeel aw armée de chômeurs. Mamadou Lamine Diallo moom moo rek daal di jukki yooyu le kàddu.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam pro Sonko ak itam pro Khalifa Ababacar Sall, li nga xam ne itam nemmeeku nañu ko ci seen diggante, mu di itam aw féewaloo, xaxarante ak itam sànnantey doj.
Vox Populi.
Baptême de feu de Fippu gâché par trois points de suspension. Ci loolee la rek daal di dikkaat ak itam génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Sidi Kunta, jege lool ki nga xam ne moom moo di président Idrissa Seck, patron bu li nga xam ne moom moo di réew mi.
Source A la ñuy xool.
Source A dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di développement yu mujj ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye ca cité El Hadj Malick Sy bu Wakaam. Itam agression yi nga xam ne moom la ñu fa nemmeeku, jàppal ne itam ña fay autorité daañu janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Page 5 jàpp 7 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ñu àddu ci Tàggat yaram ak Record olympique bu Marseille ca France.
Tàggat yaram ak Record.
Iso passeur ki nga xam ne moom moo di Iliman Ndiaye buteur, page 6 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Waaye itam Ligue 1, 15e journée, Jaraaf ak itam Pikine à la traîne, Teungueth FC creuse l'écart, page 6 itam moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Tournoi scolaire UFAO A, dikkaat nañu ci bu baax a baax, vice champion en fille, le Sénégal sacré chez les garçons, page 6 itam moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Premier League itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di wet ga. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay ba tey ci tàggat yaram.
Muy Stade.
Stade ak itam Elimane Ndiaye ak itam Ismaïla Sarr, ñoom itam li ñuy amal ci li nga xam ne moom moo di seen ay club, dikkaat nañ ci bu baax a baax.
Ñu tëjee sunu lamb.
Sunu làmb ak itam ñaari promoteurs yi nga xam ne nag ñu ngi xëccoo tarkindaa bi, moom Siteu nga xam ne dañu ko nam tëggal digganteem ak Modou Lo ak itam ki nga xam ne moom moo di digganteem ak itam Ama Baldé. Lu mu ci mënti doon, ñu ngay xëccoo Waxaguñu lu leer ci kan moom mooy tëgg boobule combat. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, yemook numéro bu njëkk de la semaine ci émission Infos Matin. Lan la ñuy waxtaanee?
Merci beaucoup, Cheikh. Ñu ngi waxtaanee mbirum Khalifa Ababacar Sall, ay ñoñam ak Ousmane Sonko. Mën ngeen l'Observateur, voilà, c'est ça, merci. Ñu yëraat yëglekaay yi ci kanam tuuti li ñu xëyee. Alors Mor Talla, gis nañu li xew week-end bi diggante ay militants yu Taxawu Sénégal bi Khalifa Ababacar Sall jiite ak ay partisans yu Bassirou Diomaye ak mën nañu wax sax Ousmane Sonko, daanaka ñi fàq ñi bokk ci ex.